Kon moo tax ñun ñu taxaw temm, képp koo xam ne mënatuñoo yore sa dund rek, boo ñu indilee sa xale duñ ko jël. Xale yi fii la ñooy nekk di jàng, kenn du fay. Man maa jël suma jàngalekat, ci li may bay ci laa leen di fayee. Dew ma fenn tàllal loxo kenn. Baykat laa boo xam ne su nawet jotee doo foog ne man maa nekkoon ci daara ji di jàngale wala maa nekkoon ci tànt bi di gàmmu, parce que loolu laa gëm, loolu laa fekk. Su ma lu ma ci am nag, man ak taalibe yi ak sëñ daara yi, loolu la ñuy dundee. Kon soo jógee di seeti daara yi, dama ca dëgg-dëgg danañ am mbégte gu rëy pour nga ñëw yegg si fii, parce que yow lañ dénk xale yi Sénégal ak jigéenu Sénégal. Te ñun ci Sénégal lañ bokk, xale yi ci Sénégal lañ bokk. Wax naa ko ci suba, ma ne man lu ne xew na fi, waxuma dara. Waa soo gisee lii ma ñaxtu ci mooy du suma mbir, mbiru xale yi la. Te xale yi doomi Sénégal lañ, am nañ àq ci Sénégal, kon seen àq nañ leen ko jox. Mais bu doon man kenn rek du ma wax dara. Fii amul dara lu fi mos a xew ci mbiru état ñu boole ma ci. Mosta am. Autorité Nioro ñu ngi toog, xam nañ ci dara. Mosta am dara mosu fee xew ñu ooma ci. Te jaayuma sàngara, naanuma ko, reyuma fi nit, suma loxo ci kaw, njaalowuma ci dëkk bi, kenn xamewuma njaaloo, reyuma fi nit, sàccuma, fenuma. Sama tool bi, sama jàkka ji, sama néeg bi ak daara ji, loolu lañ ma fi xamee. Koo gis ma dugg këram rek, yaa ma fa oo. Président Macky Sall 2012 la ñëw fii, ànd ak Malaw Sow ak kii Ndiaye, Mbaye Ndiaye ak ñu bari. Ma jaayanteeg moom fii ne dinaa ko jàppale. Ma ne ko feeg yaa ngi soxla suma carte électeur, yaa ko moom. Keroog ca 2012 ba ma ko koy wax, nam déggoo woon ci man ca keroog, noonu la déggoo man fi ma toog. Boobu ak léegi laaj neen Nioro ndax gis nañ opposition bu dugg suma kër, ndax gis nañ benn leaderu parti bu dul APR bu ñëw fii? Amut. Te nag benn responsable APR ñëw fi tam, duñ ma wax dara, duñ ma yëgal dara, duñ ma boole ci dara. Waaye nag doyloo naa Yàlla ak yonentam ak Alaaji Ibrahima Niass. Taalibe Baay laa, du ma lu ma moom dama koy jël, li ma moomul sama yoon nekku ci. Bés bii nag suma bés la, maa ko moom, moo tax ma bëgg koo jël. Ñun jàngale rek mooy suñu liggéey. Démb biñ ma ne yaa ngi ñëw, booba maa ngi bi Guinée Bissau. Lépp luy njàngam arab ci réewu Guinée Bissau, la ko dalee ci primaire ba université, man lañ ko dénk. Ma demoon doon signé ak ñoom ay partenariat, te fii laa dëkk. Ma am fa loo xam ne wax bi may génn Guinée Bissau war a dugg Sénégal, booba 3 heures jot na, dama ñëw rek ñu yëkkati barrage bi, te du ma doomi Guinée Bissau. Ndem sag boobu laa mën a am foofu xaas fii ma dëkk, waa aw ma ko fi. Ci corona bi fii, suma moyen bopp, préfet xam na ci dara, maa jël séddale fi ëpp 5 tonnes ci ceeb, séddale ko ci département bi pour dimbale Macky Sall. Su ma bàyyee ba nawet wàcc, camion laay gaare sar ci dugg wër dëkk bi kër par kër. Du ngistal de. Xam nga ngistal mooy wax loo defut, loolu mooy ngistal. Waaye def dara ne maa ko def, loolu dëgg nga wax. Te nag amul kenn ku mën a def lu amul ngistal. Nag nit mënut a def lu mu gisul boppam, parce que da nga koy yëg door koo def. Da ngaa gis ne maa ngi def li nga door koo def, loolu kon gis nga ci sa bopp. Kon nit mënut a def ci lu mu gisul boppam, parce que loo def ci lu baax bëgg nga ku la ne jërëjëf. Kon bëgg gi nga bëgg ñu la jërëjëf, loolu gis sa bopp la. Da ngaa bëgg ñu gis sa bopp ci yëf yi. Moo tax ma di ko nettali: tahaddasu bi nimatillahi sukrun wa tarkuha kufrun. Wax xeewal yi la Yàlla may, sant Yàlla la, waa noppee ko weddi Yàlla la. Moo tax ma di ko nettali tey, te di ko jooy ci kanam ñoo xam ne gëm naa ne su ma ko fi jooyee suma ronkoñ mën na fer. Te xale yii moo tax ma di ko jooy. Suñ ndekkiw du ma ndekki, suñ añu du ma añ. Su ma nee saal bi dama ko génn parce que amuñ fuñ tëdd, suma saal bi la ñuy tëdd. Ñu ngi nii, ñoom ñëpp xam na ne fajar rek moom mooy tax a dugg ci néeg bi. Buy taw sama ngi téye sama palansoor bi ci biti, parce que mënu maa teg na tëdd ak ñoom. Ñoom ñooy fees saal bi tepp parce que amuñ néeg. Suma bool bi may lekk ci la ñooy lekk, maa ngi ñooñu. Doo xàmmee doom yi juddu ci kër gi fii di sumay doom ak doom yi bàyyeekoo beneen dëkk ñëw fi, doo leen xàmmee. Te loolu ku ne xam na ne dëgg la, su doon dëgg du ma ko wax. Kon ñun loolu mooy suñ programme, loolu mooy suñ bëgg. Ci Nioro lañ bokk, Nioro lañ taamu, moom lañ bëgg. Te ñoom ñëpp Nioro, ñu képp ku dëkk Nioro xam na ne man bëgg naa Nioro, bëgg naa Nioro, bëgg naa bokk ci bépp activité bu ñuy def. Te itam ku wax ne man anduma président Macky Sall, maa ngi lay kalaame ak péyeb Yàlla bi, maa ngi lay kalaame ak péyeb Yàlla bi, maa ngi lay kalaame ak péyeb Yàlla bi, parce que yaa ngi may sosal, yaa ngi may sosal, yaa ngi may sosal, yaa ngi may sosal. Maa ngi wax yow Yàlla, ñu ngi may sosal te du dëgg.
Te nag su fekkoon dëgg la itam, amatu ragaluma président Macky Sall, sequñ dara, defaluma dara lu may tere taxaw ne ko ànduma ak yow. Kon su ma ne moom laa ànd, dafa nekk dëgg ci man.
Ñu sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu ñu teew ci bés bi yëpp, di sargal ñëpp, di ziar ñëpp, di am mbégte ak fierté bu mag tey ñëw fii ci daara ji seet si Serigne Cheikh Ousmane Diop Diawo. Kon maa bëgg sama sant Diawo, di la ziar bu baax, di kontaan, di indi nuyoo son excellence monsieur le président de la république, indi nuyoo gouvernement Sénégal, indi nuyoo délégation bi ma àndal taw na fii ci département de Nioro ci tournée bu am solo nga xam ne son excellence monsieur le président de la république moo bëgg ñu wàcc ci askan wi, seet si askan wi, xool seen ay jafe-jafe, lépp luñ ci mën a apporter ay solution indi ko. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm, di la féliciter, di la encourager ci liggéey bu rafet bi ngay liggéey fii département de Nioro. Li nga wax léegi dégg nañ ko. Li ci am solo mooy ñu jàpp ne réew mi ñëpp ñoo ko bokk. Kenn ku ci nekk rek li nga ciy liggéey lu am solo la, ndax xale yi teg fii tey ñooy avenir réew mi. Te li mu wax ne état Sénégal mënu leen a fay yéen sëriñ daara yi, seen contribution ci réew mi ak éducation xale yi, état mënu leen koo fay parce que mënu ko xayma. Li nga wax léegi dégg nañ ko, coono yi bari na, jafe-jafe yi bari na, waaye ñu jàpp ne rek ne prise en compte jafe-jafe yi ak contraintes yi ak défis yi moo tax tey ñoo toog fii tey ci ndigalu son excellence monsieur le président de la république. Ndax nag réew mi defe naa yàgg nañ ko yor, yàgg nañoo doxal ci réew mi, waaye yaakaar naa ne président de la république vision bi mu am ci Sénégal ci jël en charge questions yi essentielles yi mooy ndaw ñi, jigéen ñi ak askan wi, defe naa kenn dootu ko mën a nattable ci réew mi. Mu jël nag au cœur de son programme teg ci xale yi, éducation xale yi, di ki jëf lu am solo, di apporter ci projets et programmes yoo xam ne benn bu ci nekk rek boo ko xaymaa ak vision yi ci objectif yi ñu ci teg, buñ ko liggéey li ñu ko war a liggéey, def naa lii seen jafe-jafe dina am lu bari lu ci wàññeeku. Tey nag ma ñëw fii ci département de Nioro seet si jigéen ñi, waaye seet si aussi ndaw ñi, indi cant ak ngërëm, ñëw tam pour taataan li nga xam ne mooy seen ay jafe-jafe, liñ ci mën a indi ci contribution indi ko ci, ànd ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk fii ci département bi, muy élu yi, muy l'administration territoriale, madame le gouverneur, monsieur le préfet, madame le sous-préfet, ànd ko ak député yi, au conseil yi, ak képp koo xam ne ndoom am nga ndombo tànk, ak mon frère monsieur le directeur général responsable de la coalition fii ci département, mon frère Mamad Ba, ñu ñëw seet si la. Defe naa nag loolu rek wane na ne li ngay jàmbat yëpp, yaakaar naa ne solution baa ngi am, waaye xam naa du ma ne mosu fee am, waaye tey am na fi. Te loolu nag dafa war a dalal sa xel. Boo gisee yàkkamti bi ak jafe-jafe yi yëpp rek, calendrier bi moo chargé, waaye bu ma sañoon damay xëy suba yenn ak yow ba suba ngoon, parce que lii ma fekk fii ne ma fekk ma ko fenn, waaye lu dal sama xel la. Ci taxawaay bi, ci ité bi ak ci xale yi ngay jàngal. Sama portefeuille département, defe naa li ci ëpp solo lii ci la bokk. Kon su ma jógee tey ñëw ci fii ci département de Nioro, yéen laa war a privilégié, waaye dafa bari na activité yu ñu def boo xam ne benn bu ci nekk rek li nga def tey jii ku ne bëgg nga koo def. Loolu rek moo taxoon ñu bëgg mu yàkkamti, mais du question jox nii cër wala ba ñëpp lañ jox ci Sénégal, parce que loolu la président taxawee ci réew mi. Dafa bëgg fu nekk rek yéene na ne ña fa nekk di liggéey war nañ leen seeti, war nañ leen sargal, war nañ leen ziar, war nañ leen tam sant bu baax a baax a baax. Cant googu nag am na fu mu tàmbalee, waaye am na fu mu yem. Li nga wax yëpp jàpp nañ ko, dégg nañ ko, te yaakaar naa bu ñu fi jógee tam responsable yi fi nekk, kenn ku ci nekk li nga mën di nga ko indi sa contribution, waaye tamit yaa ngi ko wax ci kanamu tam gouverneur, wax ci kanam préfet, jël nañ ko en charge. Incha Allah li nga xam ne moom ngay liggéey, nga xam ne xale yi nga yor ko mu jafe lool, diis lool, mu tàng lool ci yow, Suñu contribution indi ko. Loolu président bëgg, dafa bëgg daara yi ñu jàppale leen, dafa bëgg daara yi teg leen au cœur. Lépp luñ ci mën ci projet yi ñu am ak programme indi ko appui. Dafa ne ma: madame la ministre, dangay wax ne xale yi bu ñu yalwaan, waaye xale na boo naan bu yalwaan day fekk seen daara ba am lu mu leen jox. Loolu moo waral tey ma ñëw seet si leen, indi sama appui, mu néew ak mu bari. Dëgg nañ la bu baax a baax a baax, sunu xel ak sunu xol mi ngi baax ci li nga wax, te dañ ko porté tamit fi ko war a porté ci nopp président moom tam mu dégg ko. Kon sant ak gërëm ak félicitation, encouragement, di wax day fi dellusiwaat beneen bés, te lépp lu nga wax tam, lépp luñ ci mën tam dinañ ko def, parce que c'est bien noté. Ñu ngi ko waxal, ñoo ngi ko war a waxal, te ñu ngi ko wax tam dégg nañ ko.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.